Mbokk yi, yéen a ngi seetaan Kër Niang TV, télé ngir ñëpp, télé bi jàppalante ci ak njub tey leeral aw yoon. Lépp lu ngeen bëgg a xam ci lislaam, ci yoonu murid, ci Sénégal, ci actualité politique internationale, ba ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum aada ak cosaan, lépp ci Kër Niang TV ci lay xewee. Ay reportage, ay émission, ay édition spéciale, niki noonu tamit lu jëm ci wàllum soxal askanu Sénégal. Kër Niang TV, télé ngir ñëpp, télé bi jàppalante ci ak njub tey leeral aw yoon.
محمد من الإله بالرسول أطلب.
ما سرمدا عني ليس يسلب، حميد رب الله وهو المطلب، وكونه لدفعي وجلب، مسليا على بصير يرب لي المنى وبه لا يسب.
Leen tatagal ahlan wa sahlan yéen suñu gan ñi, ñoo ngi leen di nuyu di leen tatagal. Yéen suñu gan ñi, ñoo ngi leen tatagal. Assalaamu aleykum yéen suñu ñi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen tatagal. Ahlan wa sahlan yéen suñu gan ñi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen tatagal. Assalaamu aleykum yéen suñu gan ñi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen tatagal. Jàngi jaare ci réew mi, ëllëg ñoo yore réew mi, ndaw lu sàggan ba jàngoo, war naa ne la ñëw la, bu ñuy dogal di la woo, tekki woo dara yow mi. Jàngi, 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 ñoo leen jàngi ñu ndaw ñi, jàngi jaare ci réew mi, ëllëg ñoo yore réew mi, ndaw lu sàggan ba jàngu, war naa ne la ñëw la, bu ñuy dogal di la woo, tekki woo dara yow mi. Jàngi, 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 nañ leen jàngi ñu ndaw ñi, jàngi jaare ci réew mi, ëllëg ñoo yore réew mi, ndaw lu sàggan ba jàngu, war naa ne luñ la nawloo, bu ñuy dogal di la woo, tekki woo dara yow mi. Jàngi, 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 nañ leen jàngi ñu ndaw ñi, jàngi jaare ci réew mi, ëllëg ñoo yore réew mi, ndaw lu sàggan ba jàngu, war naa ne luñ la nawloo, bu ñuy dogal di la woo, tekki woo dara yow mi.
Ci nuyoo bi gën a sell, muy nuyoo jullit ak mbokki jullitam, nuyoo taalibe ak mbokki taalibeem, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di siyaare mbokk yi fi teew yëpp, di siyaare mbokki waa daara ji, waaye di ñaanal xalifatul am li tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadinil Muntaxa, Yàlla suñu borom yàggal ko te kàttanal ba mboolem yéene ak mébét bi ma am ci liggéey sëriñ bi mu defee ko nu kawe njort te ànd ko moom. Di nuyu suñu xalifa bii ñu dëkkal ci kër ñam ak mboolem cheikh yi fi nekk yëpp, ñoo ngi leen di nuyu di leen ñaanal tawfiq. Boo ko defee kon tey ñoo ngi fii ci daara yi soppe Serigne Souhaïbou Mbacké, ci jiital Serigne Mame Thierno Niang, ànd ak Sayda Faati Guèye ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi ñëpp. Ñoo ngi fii tey ngir Nekk ci bis bu am solo, muy bis boo xam ne diira at mi yëpp xale yi nga xam ne ñoo doon jàng ci daara ji daan yëngutu di dem ak ñëw, tey jii doon bis boo xam ne seen bisu feet la, doon bisu mbégte ci ñoom ngir Sëriñ Maam Cerno ak Sayda Fatima. Kon bu ko defee rek dañuy njëkkee ci donga bi ñuy wax Maam Mareem Ñang. Maam Mareem Ñang ci moom la ñuy njëkkee, moo war ñëw taril alquranul karim, teg ci lenn ci fiq nan la ñuy jàppoo, bu paree ñëw ñun ci waxi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon Sayda Maam Mareem Ñang, tafaddali.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qul ya ayyuhal kaafiruuna, qul ya ayyuhal kaafiruuna, laa a'budu ma ta'buduuna wala antum 'aabiduna ma a'budu wala ana 'aabidun ma 'abadtum wala antum 'aabiduna wala mu ko nangoo liggéey te ñeme wéet ni a bëgg te wéri mu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ara'ayta allazi yukazzibu bid-din fazalika allazi yad'u al-yatima wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawaylun lil musallina alladhina hum an salatihim sahun. Yamna'una ma'un. Wa mina sibyaani bulee ci jigéen ñi Soxna Xadija Usmaan Soxna Xadija. Wa mina sibyaani bulee ci ndaw ñi Ali ibn Abi Talib, Ali doomi Abi Talib.
Macha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Macha Allah, aywa. Macha Allah, xale bi nee na Sëriñ Tuuba nee na jàmbar.
Masa. Waaw kay, Sëñ Saliou, sa yaay nu mu tudd? Ah, na papa kilo ceeb. Sa yaay, sa papa bi. Waaw, waa Kumba, tàccu leen Sëñ Saliou mu ba jël dig bi ak këyit di la way say da yaay ci lakk daay ji. Lii nga wax dafa neex, sedd lool. Ni wax di teew fekk Yàlla wax ñu di ñaan seen may la wér, wërsëg ak jabar ja daay nañ ma fàtt joo cee Roqaya Kunta. Aywa. Ala rasulillah. Masha Allah. Wal asr. Watawaas. Man maamu. Min al jinnati wa Wala asalaamaaleykum. Sëñ Cheikh na asalaamaaleykum. Ayo, tabbat yadaa, tabbat yadaa. Macha Allah, Sëriñ Cheikh na. Macha Allah, Mouhamadou Moustapha, bismillah. Waaye ñu ngi indiwaat si Bamba du maasu, Sëriñ Bamba du maasu, ñu ñuul ñi ak ñu weex ñi, mësta am ku ni mel, dootul am sëriñ dëgg gaa ñi. Suñ bëggoon suñu réew neex, suñ bëggoon suñu réew neex, suñ bëggoon suñu réew neex, ñu am alal ci état yi, nañ sax ci di ko firndeel na Bamba romb na gaa yi. Tey la neex ba ku jóg naan sama sëriñ waajaa ngi, tey la neex ba ku jóg naan sama sëriñ waajaa ngi, tey la neex ba ku jóg naan sama sëriñ waajaa ngi. Waaye ndax ba mu mettee, waaye ndax ba mu mettee, waaye ndax ba mu nettee, ko wax mu naan Bamba ngi. Birom Ndar ba mu mettee, me wetti woon mooy gaa yi. Birom Ndar ba mu mettee, birom Ndar ba mu mettee, birom Ndar ba mu mettee, ña wetti woon mooy gaa yi. Bamba rekk na Allah, Bamba rekk na Allah, Bamba rekk na Allah, moo di buur wax jaa ngi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ayo, Sëriñ Saliou Niang, ayo, waylun li kulli humazatin.
Waylun likulli humazatin lumaza, allazi jama'a malan akhladahu, yahsibu anna malahu akhladahu, kalla layunbazanna fil hutamati, wa ma adraka mal hutamati, narullahi muqaddatun, allazi tuttali'u alal af'idati, innaha alayhim muqsadatun, fi amadin mumaddadatun.
Macha Allah.
Waylun
wulida, wulida, wulida.
Walida juddu na Sayyidina Muhammad, suñu sang Muhammad, fi aaxiri rabiil awwali, ci weeru gàmmu, min Makkata, Makka, al-mukarramati, ba ñu teral ga, wasmuhi, turu ba, turu yaayam, Aminatu, moo di Amina, wasmuhi, turu baayam, Abdullahi, moo di Abdullah.
Macha.
Tuuba nee na jamono ngi ñëw yoo xam ne ni da day muslimoon ragal Yàlla suñu Borom, te jaamu ko, nangoo liggéey, te ñu ne ñaa bëgg te bari muñ.
Macha Allah, nañ ma tàcc.
Ma Cheikh Saliou Mbacké di doomu Serigne Touba ak Soxna Faty Jaxate, maa yeesal maa juróomeelu xalifa Serigne Touba, maa yeesal mbay meek sàmm gi, maa sañ Xelkom a ñuulul a yàpp ndar andooka, maa daan wax ne jox leen ma ndaw ñi, ma def ñoom seen Bamba defoon ci mag ñi.
Madam Baaxul wutu diine ama ci yàqu ama ci defar man ma baaxoon Seex Saalixun asar Mustafa Saalihun.
Macha Allah. Woo yaatu moo gën ñu ndam. Bu Yàlla yàlla nag ñu may, bu Yàlla yàlla nag ñu may, bu Yàlla yàlla nag ñu may na aawa bu man paase. Yàlla bu Yàlla yàlla nag ñu may na aawa bu man paase. Ab topp day ñuul ñaaw, ab topp day ñuul ñaaw, ab topp day ñuul ñaaw. Yax ya rëy bët ya sew, yax ya rëy bët ya sol lu mu sol mu ëpp ko, ana lu mu sol mu ëpp ko, ana lu mu sol mu ëpp ko, ana lu mu sol mu ëpp ko, ab dof lay doon du man paase.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aywa, qul huwallahu.
Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad.
Aywa, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Qaala.
Qaala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne:
Al muslimu.
Al muslimu jullit, axul muslimu jullit ay mbokkam.
Aywa, xale bi nee na julli.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di jiital ci nuyu boobu ak ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu ànd ak wér, ba lim naal ngir liggéeyal ko lislaam, liggéeyal ko Seexul Xadiim, mu def ko dañ fekk lépp ànd ko moom. Di ko ñaanal Cheikh Mouhamadou Amine Bara Niang mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikh Ahmadou Fadiama. Di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool ànd ak wér, ba lim naal ngir liggéeyal ko lislaam, liggéeyal ko Seexul Xadiim, waaye liggéeyal ko maamam ju tedd jooju Cheikh Ahmadou Fadiama, bañ fekk lépp ànd ko moom. Gannaaw bu loolu jàllee, ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax, moom mi ñu defal tawfeex ba Yi nga xam ne woote woon nañ ko ngir teral xale yi, mu defal ñu tawfeex bañ def ko niñ ko bëggee woon ba am ci sax lu kawe njort. Cant yi nag fi ñu koy commencé rek, gannaaw ba ñu sante suñu borom, mooy dañuy sant bu baax a baax waajur yi nga xam ne ñoo fi indi seeni gone ngir ñu jéem a def ci ñoom ab xam-xam, waaye jéem a def ci ñoom ab yar. Ndax diggante jàng ak jàngale, ñi ko seq mooy ñett ñi, muy ki bëgg a jàngale ak ki ñu jàngal ak ki jàngulu. Suñ ko bëggoon te kenn indiwu fi doomam it du sotti. Bu ngeen ko bëggoon te amu leen ku leen ko defal it du sotti. Su ngeen ko bëggoon te ñun ñu bëgg ko te amu leen ku ngeen andi du sotti. Kon ñëpp ñoom ñoo ko seq. Moo tax ñu ngi ci sant bu baax a baax ñoom ñi nga xam ne ñooy parents d'élèves yi nga xam ne ñoo fi indi seeni xale ngir ñu jéem a def ci ñoom ab xam-xam, waaye jéem a def ci ñoom ab yar. Di leen sant bu baax a baax it seen taxawaay rafet na lool. Bañ dëgmalee bis bi ba nëgëni, kenn ku ci nekk li man lépp def na ko. Kon loolu war nañ leen ci sant bu baax a baax a baax. Di wax ne it cant gi mënta ñàkk te ci lañ ko waroon a jiital, muy suñu waajur bi nga xam ne lu am ci ñun moom la. Lépp lu am ci ñun moom moo ko ci def, ndax waajur bi nga xam ne moo la dimbali yóbbu la nga jàng, muy daj lu ne ci yow, kooku mënoo koo fay. Mën a taxaw di ko jéem a def ci benn xale moom la, suñu waajur muy góor ak bu jigéen. Ñàkk ci moom ndax metti woon na lool, muy def li mën lépp ba kooku kenn mënu ko ñàkk sant. Loolu jàllee it, béréb yi nga xam ne fi lañ nekk nii, nga xam ne suñu waajur Sëriñ Alxaaji Xaadim moo ñu ko jox, moom it kuñ mën a sant la, ndax bañ ko soxlaa di ko wër mu jafe, bañ ko ko waxee la man lépp def na ko, waaye ci ndimbalu ki nga xam ne moom moo ne ci kër gi, muy Sëriñ Aliou Touré ak soxna wu soxna Awa, ñoom it mat nañoo sant, ndax xale képp ku dëkk ak moom, képp ku nekk ak moom, sikk nekkut ci ne danañ la def loo xamante ne gënalu la, waaye loolu ñun xooluñu ko ngir suñ jëmm ñun ak jëmmi Sëriñ Xaadim mi nga xam ne moo ñu fi indi. Kon loolu mat nañoo sant bu baax a baax, ndax xale yi am na ñoo xamante ne mënaluñ seen bopp dara, bu Yàlla dogalee ñu nekk ak ñoom ba tey lii mën a am, kon ñoom mat nañoo sant. Waaye
Waaw, ñu ne nit ñi ñu diglu kàddu yi jàllale am na solo lool, te coow daa bari lool. Ñu diglu tuuti rek mu eggale incha allah. Bismillah.
Waaye yemuñ ci muñ googu nga xam ne ñu ngi koy muñ li xale yi def lépp ci kër gi, te mosuñu ko jàmbat, waxuma la di ko jàmbat, waaye mu feeñ ci seen xar kanam sax doo ko gis mu. Waaye ku mel ne Sëñ Aliou yemul ci loolu, bagage yu bare bare yoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ci kër gi, bagage am la, moom moo ko moom, te laaj ñu dara, ndax lépp daf ko yaatal. Nañu lu ngeen ci soxla jël leen ba ci bâche bi lu bare bare lu ngeen fi gis moom moo ko moom, te da koo génne def ko ànd ko ñun ba pare jël alalam def ci. Kon ñooñu mëneesu leen a ñàkk sant ndax yaatal gi ñu yaatal, ndax su loolu amutoon rek amaana kon li ñu def du mën a sotti, ba mën naa waral sax ñu jéem a xool feneen, ak jamono ji neexut, béréb yombut. Kon ñooñu sant gi ñu sant suñu waajur yooyu rek Di soxna Fatou di yaa Sayida mi nga xam moo nekk xale yi, moom it sant lañ koy sant boo xam ne dana am tàmbali waaye du am ab yemukaay, ndax borom kër la te waxtu wu ne mu bàyyi li nekk lépp ñëw di góorgóorlu ci xale yi, te amu ci sax luñ ko ci jox lu am njariñ loo xam ne dana ko mën a jariñoo moom ak njabootam. Te jamono métti na te mbir yi taxul mu yomb, waaye luñ ko ciy jox suuf néew mosuñoo gis benn yoon rek revendiqué ne lii nga may jox tuuti na, ndax comprendre na xam ne li xew. Moo tax sant gi ñuy sant ak gone yi, am na ci ñoo xam ne ñëpp ñoo jàngal, am na ñoo xam ne dëgër nañ bopp, waaye ci góorgóorloom muy def fexe ba waxtu bu ne muy góorgóorlu def ñoom xam-xam, waaye def ko ab yar. Kon kooku jàpp naa ne sant gi ñu ko war a sant dëgg dëgg sax lott nañ ci man ko koo sant. Te Yàlla dogal na mënoon naa dem def leneen loo xam ne moo ëpp fuuf li muy jëlee fii ci daara ji, ndax lu ne proposition bu ne am na ko, waaye Yàlla moo ko dogal mu bëgg xale. Ndax ñaare li loolu li tax mu mën a nekk mooy waajur ki am gone, ki am njaboot du yem ak ki amul njaboot. Loolu moo waral yëg-yëg bi muy am ci ay doomam moom la am ci xale yi, ba tax mu nangoo toog fii di góorgóorlu te soxla mu demee noonu. Kon kooku sant bu ñu ko sant yaakaar naa moom it doy. Beneen bi toppaate mooy ñi sant bu baax ñi nga xam ne ñoo ngi doon jàppale ba bis bi mën a nekk, nga xam ne ku mel ne Serigne Mamour Sarr ak Sidi Wilane ak mboolem ñi ko àndal ñëpp, bu yàgg ba léegi ñu ngi góorgóorlu diggante baax ak wuti ay rajo, wuti ay seen, lenn lu ci nekk ñu def ko, bàyyi seen yitte yëpp ñëw jàpp ci bis boobu ngir jëmmi Serigne Modou Fadiama. Ñoom kon am nañ leen sant boo xam ne lott nañ sax ci matal ko. Di sant it Serigne Jili mi nga xam ne moo yoroon micro bi, mu doon lu jafe, lu jafe lool muy li mu doon def. Waaw, mu doon lu jafe lool loo xam ne taxul mu yomb, ndax ku gis mu toog rek di yor micro di wax da ngay jàpp ne lii lu yomb la, waaye nekkul lu yomb, ndax mën a communiquer ak ay xale bu mbooloo mi toogee ba nar a tàyyeel nga def fexe ba bañ amaat activité, loolu expérience la boo xam ne moom kon mat na ko cee sant, ndax bu fekkoon dafa doon ku mel ne man nga xam ne loolu du ma ko man, kon amaane cawarte gi nit ñi wax, gi nit ñi di yëg, xale yi di ko yëg, duñ ko am. Kon kooku loolu mat na koo sant baax a baax. Di sant it baax a baax Pam Ndiaye mii nga xam ne mi ngi àndoon ak ñoom sëñ Mamour mii depuis que suba ba léegi ni tey laa ko doog a wax suba, nga xam ne xëy na ba nekk ay yitteem ba wax ko ko mu dagg li mu doon def lépp ñëw ba léegi ni mu nekk ànd koog ñoom Mamour. Kon moom it mat naa sant bu baax a baax a baax. Xam naa li ma ci bëgg a wax rek muy dama ko daan faral di wax ci groupe bi lu bare bare ne xale yi ñuy jël di leen indi fii, buñ leen fi indi rek ngir jàpp ne xale yi dañ leen war a téye fii ngir yow waajur wi nga féex, waaye xale bi ñu indi fii téyewuñ ko fi kese, waaye dañ koy jàngal ci moom ak xam-xam la ñuy def ci moom. Xale yi lii ñu doon wax fii lu ci bari bari boo indiwoon ci seen waajur moo xam bu góor wala bu jigéen du ko xam. Am na ci waajur yoo xam ne boo leen indiwoon duñ ko mën a wax, loolu nag luñ def ci ñoom la. Kon téyewuñ leen fi woon rek bu midi 1 heure jotee ñu bàyyi leen ñu dem, ndax ñu bari buñ déggee jardin rek day jàpp ne téyewukaayu xale rek la. Déedéet, xale su amee 2 at war nañ ko yóbbu fu ñuy wax alxadaana, saaru jardin la mais àggut niveau jardin, ñu di fa téye xale bi. Xale bi saa su xëyee yeewu ñu waajal ko mu dem, loolu am njàng la ci moom. Saa bu yeewoo ñu sang ko waajal ko yóbbu ko, loolu am njàng la. Day màgg yëg ne nekk na kon dund xëy suba Ndékki, añ, reer rek tëdd nelaw nekkut fi, waaye am na leneen lu fi nekkaat, muy xëy dem. Xëy dem gi mën naa nekk xëy dem jàngi, bu màggee day yëg ne warut a xëy rek toog ci kër gi, waaye dafa war a xëy dem liggéey. Kon loolu am njàng la. Ñu bari nag dañ koy xeeb, jàpp ne jardin moom benn affaire la noonu rek, da nga jël sa xale ñëw tàbbal dem sa yoon ngir bëgg a féex. Déedéet, jardin ëpp na loolu. Xale su xasee am 3 at war nañ koo jël yóbbu ko jardin mu jàng. Bu amee 4 at noonu, 5 at ba muy dugg juróom-benneelu at, ñu bàyyi ko mu dem, moo xam ne jàng alquran ci daara yi wala mu dem continuer jàng ci école yi, jàngi xam-xam. Loolu mooy dundinu doomu aadama. Doomu aadama su juddee, fi mu juddoo la ko jàng war ba keroog ci biir bàmmeelam. Kon loolu nit ñi il faut ñu def ko seen bopp. Beneen bi ci topp it, may soññ bu baax koy yëg, may fàtte bu baax dimbali ma soxna Aysa Kunta mi, moom it mat naa sant bu baax a baax, ndax effort yu bari ñu ngi koy def ci daara ji. Événement sax day am, jekk-jekk woo la téléphone ne la barkeelu naa nangam, parce que màggalu kër ñeg jot mu jekk-jekk woo la ne la sëñ bi kat yónnee naa la nangam, barkeelu bis bi. Loolu yëg-yëg la. Defaral na xale yi ay beñe, defar leen ay jus yoo xamante pour xale yi la. Loolu effort la boo xam ne lu am solo lu mat a sant la. Beneen bi des, waajur yi xëy di ñëw ci daara ji, ku mel ne soxna Oumy Ndiaye, pësteef bi mu ci am di jéem a nemmi ko xale yi, di jéem a nemmi ko daara ji, loolu dafa am solo. Am na waajur yoo xam ne nii góor ñi dama leen jëlale, wax naa ko sëñ Lamine léegi ne ko ñun góor ñëpp dañoo waroon a dajale ci benn bërëb, jàpp ñu duma ñu ba ñu bëgg a dee. Wax naa ko léegi, fii ñu nekk nii jigéen ñi rek ñoo fi nekk, te jigéen ñi kenn ku ne am nga baay, sa baay teewoo, loolu gàcce la. Man loolu du ma encouragé ba
Dañ koy dund ndax ci ay jàngukaay ci lañ ne. Xam nañ ne mbooleem xale yi ñu yor di leen jàngal, ña cay gën a sonn guddeeg bëccëg mooy seen yaay yi. Ñeen xam nañ ci dara. Kon lii muy wax, gis ngeen fii ñi fi teew ñëpp, amul kenn ku ci am doom ci fii. Te mbooleem xale yi fi toog, seeni waajur ñi ngi wër penc mi, kenn gépp. Ñenn ñi suñuy mag lañ, ñenn ñi suñuy baay lañ, ñenn ñi suñuy dëkkandoo lañ. Te kenn amul benn yitte boo xam ne war na laa mën a taxa tënk ba nga mën a teewee jataay bu mel nii, muy jataayu alquranul karim. Ndax demoo fenn fu gën dikk toog diglu say doom ñuy jàng alquranul karim. Gone gu am 2 at, 3 at, amagul 4 at, 5 at, ñu sol ci moom alquranul karim, mu nekk yiw wu rëy rëy, nga mën ko faa bàyyi dem di doxe yeneen soxla. Sëñ bii di leen toppatoo guddeeg bëccëg, ku ne xam na ne lim daj ci am njàng, xaman xam naa ci lu bari, li muy daj ci école bi xam naa ci lu bari. Gone yii fi nekk di jàngi sax ñu ci bari seeni waajur yu jigéen ñoo leeni fayal, waaye seeni baay seen yoon nekku ci ñoom. Loolu nag gàcce la ci ñun góor ñi, loolu nañ ko wax, ndax waxtu wuñ wootee ci wàllu diine, ci wàllu lu jëm ci dëkk bi, lu jëm ci yoonu murit, jigéen ña ñoo fay ëpp doole. Kon ñun góor ñi war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax te xam ne lenn li gàcce la, lenn lu du ndam, lenn lu du ab sag. Waaye nag du ngeen defee ni yéen jigéen ñi wàcc ngeen, ndax soxna Jaara kat ba muy liggéey kër Maam Mor Anta Sali lu ne daj na ko fa, waaye moo tax mu am lu kenn amul. Kon lii ngeen di def di sonn ci seen doom yi guddeeg bëccëg, di nemmeeku daara ji, di leen fayal, di leen toppatoo ñuy jàng, loolu na ngeen xam ne du neen mukk. Yal na Yàlla fay leen ko ci barke Serigne Touba. Te xam ne kat noonu ngeen war a def, ndax dañuy wax ne doom kat su baaxee ñu ne ndey ja, waaye su jëmee faree fële ñu ne ndey ja. Waaye loolu nag du wax ju jub. Doom su baaxee dañoo war a wax ne baay la, su bonee ñu ne baay la, ndax baay moom la Yàlla sàmmloo, moom la Yàlla teg ci loxo mu war a sàmm doom, jàngal ko, yar ko, teg ko ci aw yoon. Waaye nag yéen jigéen ñi ngeen féete woo loolu, kon gàcce Yàlla na leen Yàlla fay seenu coono ci seeni doom te Yàlla barkeel seenu liggéey ba lépp lu ngeen am ci kër yi Yàlla na ko Yàlla barkeel te teg ci loxo. Yàlla bu ngeen rëcc lu ngeen doon def ci seenu njaboot ci barke Serigne Touba. Kon ñu tëjal ko kàddu yi, sant ñëpp te gërëm ñëpp. Kon loolu rek la bëggoon a wax ci lu jëm ci wàllu jigéen ñi. Jërë ngeen jëf.
Aw ko jéemu ko sax am fay gi ñi gi xale yi doon wax léegi day dëgg. Man maa ne ko fay yi fi njëkk a ñëw, saa su ñëwee ba mat li nga xam ne mooy sa fay, jël ko. Man ñi ci des suñ ma ko joxee baax na, suñ ma ko joxul baax na. Kon aw ma ci soxla, ndax jàpp naa ne maa ngi dund ba léegi te bu doon bii kese du ma dund, ndax yor naa soxna, am na lu war ci moom, yor doom am lu war ci moom, yor ay waajur. Kon loolu il faut nit ñi xam. Li tax ma ne encouragé wu ma it mooy sama mbokk yi nga xam ne ñoo waroon a ñëw te ñëwuñu. Gis ngeen nit suy góorgóorlu dañ koy dimbali. Liñ koy dimbalee mooy lu mel nii, ndax lii mosuma ko bëgg, damaa lànkoon du ma ko def. Daaw bi ma fi nekkee ak soxna Faati, moom maa ngi koy sant, mu dëkk sëtu Baay Ngaar bi, mu ne woon fi di góorgóorlu ba Yàlla dogal mu xëy am borom kër dem sëy. Li des ci am na yëpp maa fi nekk ak xale yi. Xale yu ndaw yi ñu fi indi dañuy defar waxtu jot, man maay jug dem defar leen, ndax mën naa ko, ndax am naa doom yoo xam ne day defar ma di ko defar. Booy juróom fi moo xam mi moo xam lépp, ndax dérangé wu, ndax man ab doomu daara la, kon loolu amu ci problème. Te kon soxna Faati moomu moom it ko waroon a sant la, ndax booba def na ci lu bare bare. Kon su fekkoon ne leneen la du ma nekk ci loolu, aw ma ci soxla, kon ma dem def leneen. Waaye nit suy góorgóorlu dañ koy dimbali. Liñ fi joxe woon ci cotisation lépp def naa ko ci gone yi, mooy dara topp ma ci, ndax soxlu ma wutuma ci ab dërëm. Am na fulla ak fayda yoo xam ne am naa nu ma doon doxalee noo xam ne bu ma ko doxalee woon yaakaar dana bett. Li gën a néew ci li nga xam ne moom laa man rek mooy vocal la, wax la ne la sa xale bi na indi fayam, ndax Yàlla xam ne li ma ci bàyyi xel rek mooy kii nga xam ne dafa bàyyi lu bari ñëw ngir dimbali ma, mënuma weer dee ma toog di ko xool. Loolu rek mooy sama problème. Moo tax saa soo xamee ne luñ ko war a jox am na, daje na fi, ma jox ko. Léegi nag moom mooy volontaire ne ma du ma def loolu, man damay continuer di la soññ, di la soññal waajur yi, ndax loolu su ma ko deful day mel ne man sama bopp rek laa fi nekkal, nga dajale fay jox ma, ma continuer man toog, te loolu askor moo koy def. Moo tax mu continuer di forcer di laaj di wax ne nañ andi fay. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax loolu rek moo fi nekk. Li sëñ la ñu doon wax léegi moo ci nekk. Daara Alxuraan la yor, li mag yi mboolem kuy woote ci yoonu Yàlla, lii mooy li xew ci yow. Mooy nit ñi àdduna lañ gën a bëgg ci lu jëm ci Yàlla. Loolu nag amul njariñ, amul njariñ. Moo tax am na waajur yoo xam ne mention spéciale lañ leen defal, ndax góorgóorlu boo xam ne ko mooy yemuñu ci di def leen war, waaye dañuy góorgóorlu di def leneen lu bokkut ak la nga xam moo leen war. Kon loolu laa bëggoon ñëpp xam ko, ñu xam ne defuma ko fi ngir wut ab xaalis kese, ndax bu doon wut xaalis am naa leneen ak leneen lu ma mën a defi loo xamante moo gën a woom fuuf li may jële fii. Bu loolu woyee, ki nga xam ne mooy sama soxna la, moom it dama koy sant di ko gërëm, ndax li ma war a ci moom defuma ko, te mi ngi toog di ko muñ. Kon kooku mat naa sant, ndax nit koo xam ne bis ma su ñëw jot da nga ñëw mu ne la jox nangam, boo ko def nangam xew, kooku mat naa sant. Du benn événement boo xam ne day ñëw taxawu la ne la danga def danga def nangam. Au contraire, moom mooy góorgóorlu di def su ma def. Saa su xamee ne mënuma it dana ko muñ wut defal boppam. Su fekkee li nga yor bëriwul mu ne def ko ci gone yi, man amul problème, mën na maa wut génne leneen def. Kon kooku mat naa gërëm, ndax su melutoon noonu mën naa gën a met. Loolu bi ma koy waxee bëgg nit ñëpp ñu ànd dox loolu, commencé ko ci góor ñi, ñu am yërmande ci seenu njaboot, lu ñu am nangu ko bokk ak seenu njaboot. Loolu mooy tax sa soxna saa boo amut mu nangoo muñ. Waaye góor goo xam ne loo yor dëpp ko, doo ko nangoo bokk sa njaboot, soo amee soo ñàkkee du ko xam, day jàpp ne rek am nga. Waaye soo dee def loo am bokk ko moom, soo amut mu xam ne kii amut, mu ànd ak yow muñ. Noonu la nit ñi di àndee. Borom kër ak soxnaam noonu la ñuy àndee. Soxna Soo amul mooy tax mu mën laa muñal. Kon loolu ab soññ la boo xam ne dama koy soññ sama bopp, di ngi soññ mboolem góor ñi fi nekk, waaye di ngi soññ mboolem jigéen ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Xam naa kàddu gudd na, dama ko yemale foofu. Su fekkee am na loo xam ne fàtte naa ko it, ñu jéggal ma ko te xam ne xëy na doomu aadama moo matu, li mu bëgg a wax lépp dëgg du ko man moo tax. Waaye amoon naa yéene tudd sax waajur yi nga xam ne parents yi nga xam ne ñoo fi teew ñoom ñëpp kenn par kenn, ndax ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Jigéen ñi moom dama leen a sant bu baax a baax, man góor ñi laa sant. Waaw, man góor ñi laa sant, waaye jigéen ñi sant naa leen, ndax waxtu ne ñooy teel a yow jël gone gi indi ko di ci def lu ne. Am na ci nag benn benn góor yoo xamante ne sama xaqullahi taala laay wax, man bi ma fi daan nekk maa leen jël gone yi di ko indi ba fii ma di ko fekke. Te kooka jibi mii doonoon borom këru Agi Seck, fajar bu jot danaan jàpp xale bi indi ko. Beneen bi Sëñ Saliou Niang mii bàyyi ñoom maam Jaara lu benn lu ñaar yoo xamante ne tase naa moom fii mu jàpp ci xale yi indi leen ko fii. Kon loolu ak cant la boo xam ne loolu effort la. Borom kër yi nga xam ne newuñu fi nag, loolu ngànt la, ñooñu taxuñoo wax, waaye ne fii dëkk ba pare te mënoo dara, man loolu laa mëntu ànd. Benn bi ci fi may jeexalee, ma sant sama yeneen mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew ñoom it, Serigne Makhtar ak Serigne Fallou Niang moom Serigne Abdou Aziz, ak Serigne Modou Niang moom Serigne Bara Khalifa, ak Serigne Cheikhouna Niang sama rakk la, ak Serigne Lamine bi doon wax léegi nga xam ne kenn lañ ci ñaar, ak Serigne Fallou Niang ak Serigne Modou, Serigne Djili ak Serigne Moustapha Sey ak Serigne Modou Niang, ak borom Leeri TV nga xam ne moo nekk fii di jàllale waxtaan bi, waaye ak Serigne Modou Seck mi nga xam ne moo fi jóge nekk doon Kër Niang TV doon ko filma, dafa nekk ci Grand Prix ba, loolu moo tax mu mujj dem ndax teel na fay ñëw. Moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax, ak ñi nga xamante cere rek la ñuy dunde muy sëñ Xaadim, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Kon di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp rek, koo xamante tudduma turam mu xam ne xëy na doomu aadama moo mënta matal rek te waxtu wi yàgg na. Ñu wax ne in uridu illa al-islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan Kër Ñang TV, télé ngir ñëpp, télé bi jàppalante ci ak njub tey leeral aw yoon lépp lu ngeen bëgg a xam ci lislaam, ci yoonu murid, ci Sénégal, ci actualité politique internationale, ba ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum aada ak cosaan, lépp ci Kër Ñang TV ci lay xewee. Ay reportage, ay émission, ay édition spéciale, niki noonu tamit lu jëm ci wàllum soxal askanu Sénégal. Kër Ñang TV, télé ngir ñëpp, télé bi jàppalante ci ak njub tey leeral aw yoon.
كيد من غلا وسالكنا للخل